Salaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo di leen ziar rek, di am mbégte contentement di ànd ak yéen saa su ne. Tey nag ñoo ngi fii rek si Yoff, fekk fi benn champion, xale ndaanaan ne si làmb ji di si béy waaram. Waaye nañ ko ni ngeen ko xamee rek, am na ñi nga xamante ni tey ñoo ngi ci làmb ji, waaye des fois seen visibilité day xaw a des. Waaye ak Lutte TV moom, fépp fu champion nekk rek dinañ ko laaxat te àndal leen ko ngeen xam ko. Garga lañ koy wax. Garga, maa ngi lay nuyu.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay, di siyaar ñëpp, di magal ñëpp. Waaw, di siyaar borom gale bi muy Alaaji Abdou Naar, maa ngi koy siyaar moo ak soxnaam ak Gra Saloum mi toog ak ñoom hôtel, ñoom Bas, ñoom Aliou Ndiaye, soxna Fatou, sama soxna si nii. Waaw, maa ngi leen di siyaar bu wér, siyaar àdduna bi yëpp daal, bàyyiwuma kenn.
Tey Garga, ñi la déggul wala xamuñu ne tey boo ñu doon wax sa bopp rek, kan mooy Garga si gàttal?
Waaw, Garga moom Garga la rek, xale bu ndaw la bu nekk ci lam ji rek di béy waaram daal. Waaw, di góorgóorlu rek, mais en même temps nag saa yi moom Garga moom saa yi dafa xaw a làqu ndax gars yi moom mooy loolu noonu benn instant daal. Waaw, yaa ma gën a xam.
Est-ce que tey mën nga ñu wax rek fi nga dëkk ak ni nga def ba dugg ci làmb?
Waaw, Garga moom Touba Mboyeen la dëkk. Waaw, foofu laa duggee ci làmb itam, après ñëw Ndakaaru. Waaw, foofu moom, waaw, liñ naan rajaxe naa ko moom leer na ñëpp. Waaw, foofu moom macha Allah moom.
Nga ne si làmb ji di béy sa waar, jóge Mboyeen ñëw Dakar, ñaata combat nga jot a bëri arène?
Waaw, man maa ngi ci sept combats, waaw, cinq victoires, deux défaites. Waaw.
Est-ce que sa dernier combat, est-ce que xam nga kañ la?
Sama dernier combat, non, jàppuma nag exactement.
Waaw, mu mel ni daal 2 at a ngi nii yoo xamante ne da nga ko toog bëri woo, mais yaa ngi si mbapat bi di si béy sa waar.
Waaw, 2 at a ngi nii ma def année balance nag, waaw.
Mais jamono jii nii tey buñ boo ñan nga bëgg a bëreel ngir gën a mën a wër sa bopp, comme ne nga bëri nga sept combat am si cinq ndam?
Waaw, jamono ji moom Pape Ndoye ñooñ moom tool moom xanaa ci ñoom kay, mais man moom amul ku ma attanul moom ci kattan. Waaw, ñoom moom xanaa ñoom lay xalaat, mais du sama à côté moom.
Papa Boy Djiné booy Géejawaay la de.
Waaw.
Bëri bandi la lay andi.
Non, maa ko gën a nekk bandi, man Pikine laa nekkoon. Waaw, billaay.
Moussa Balla Gaye tam gis nga si ndam li mu jóge mook Boy Balde.
Mais nañ ma ko jox, ma xool ndax moom li muy woote muy ci moom wala déet. Waaw.
Da nga jàpp ne daal instant yi daal gars yi daal dañuy daw avance bi daal.
Non, gars yi ñooy ruux, gars yi ñooy ruux, mais nee naa leen ci kanam day gën a métti rek. Waaw, jël léegi daal moo gën après bàyyi ba ci kanam ni. Waaw, ci kanam moom day gën a métti rek.
Mais mu mel ne nag di entraîner te bëriwoo moom dafa xaw a doy waar lool. Tey à part bëri bi, est-ce que Garga am na lu muy def, am na métier?
Non, métier moom xanaa kër gi ngeen ma fekk nii, sama kër patron yi, xanaa foofu lay, waaw, door waar daal benn instant. Waaw, mais aw ma beneen métier moom benn instant. Oui.
Amoo beneen métier.
Oui.
Waaw. Tey naka nga gisee làmb ji? Est-ce que làmb ji mu ngi dox normal, làmb si en général daal?
Non, lamb ji moom sama gis-gis doxul ndax boo yaa ngi fi mënuñoo bëre. Waaw, saay moom sama gis-gis moom doxul moom. Waaw, ndax booy en même temps dañuy, waaw, dañuy ruux daal benn instant. Dañ lay wax benn booy wala benn booy comme nekk ci presse nii di tërërër yi, buñ demee ci moom, waaw, mu ruux. Waaw, mais moom man moom maay ci moom benn instant nii di xaar. Waaw, oui.
Mais ni ma la ko mën a laajee rek si gàttal tey, combat yi ñu daanaka daaw sa mbër yu mag yu bëri bëriwuñu, ku si mel ni ay Ama Baldé, Siteu, gaa yooyu ñëpp bëriwul. Tey lan nga yaakaar ne moom lañ war a mën a def pour ngir làmb ji gën a dox ba ñëpp mën a bëri, au moins xaaj bi am licence yëpp di mën a bëri?
Ah, ñooñ moom dama yaakaar ci promoteur yi la. Waaw, ndax Xam nga entraînement dafa métti, to booy entraîner moom il faut combat ngay bokk. Waaw, dama jàpp ne ci promoteur yi la wala ci seen mbokku mbër yi daal, ndax gars yi moom comme li ma la wax rek, nit mën naa nekk ci presse bi di tërërër yi ñu seeti ko. Waaw, yaa ma gën a xam mu ruux, waaw.
Oui. Mais tey en tant que mbër tey, kan nga jàpp ne tey moo dàq bëri wala koo jàpp tey ne mooy sa idole si làmb nga def ko royukaay?
Man moom wax dëgg yàlla, bu fekkee yàlla dëgg la boog, Yékini moo ma dugal ci lam. War naa la, waaw.
Mais pour yow, ku dàq bëre jamono ji si génération bi bëri nii?
Seen relation bi nii essay nii nii.
Ku dàq bëre.
Non, loolu moom du neex ak kii moom benn instant.
Ñëpp ay ndaanaan lañ daal.
Waaye ndaanaan lañ moom vraiment, oui, waaw.
Ku dàq xeex ci arène bi?
Xeex moom jàpp naa Tapha Tine moo dàq a xeex sama gis-gis, waaw.
Loolu nga gis daal.
Waaw, sama gis-gis, waaw, oui.
Mais daal tey daal si gàttal daal tey ban appel rek ngay lancé promoteur yi waaye sa mbokku mbër yi rek ngir saison bi nga xamante ni tey moom lañ jublu si combat yi ni nga bëggee bëri daal?
Waaw, xanaa di ñaan rek sama mbokki mbër yi ñu jël ma ak sama promoteur yi yow ñu seet si ma, waaw, boole ma ak sama gaay rek ñu laale. Waaw, saa yi moom moo ci des saa yi nii.
Saa daal daa mel ne yaram baa ngi xasan.
Non, yàgg na, yàgg na nii nii, waroon naa fekk xaftaan bi tooy tooy tooyaat, waaw.
Mais naka nga dundee hivernal bi, naka nga waajalee saison bi, entraînement yi naka la daan demee?
Non, terrain yi moom instant yi tout man li may terrain ren ji gëj naa kaa terrain moom, waaw, instant yi moom maa ngi ci bu baax moom.
Chaque jour daal yaa ngi entraîné.
Chaque jour maa ngi ci, waaw.
Kon ñan ngay woo rek si gàttal, ban appel ngay lancé?
Waa xanaa di woo sama waa dëkk rek muy Mboyeen, ndax maa fa nekk mbër benn instant, man rek lañ am to en même temps ñoo ma war a jàppale itam, waaw. À part ça lool, comme sama patron bi fii ma nekk rek muy Laaji Abdou Nar, waaw, ak xaritam bi Saloum, waaw, ñu jàpp ci rek, waaw, doxal ma ma laale gaay yi daal benn instant. Di woo itam waa Colobane yëpp, sama papa yi nekk foofu, ñoom Diab Thiaw, Modou Thiaw, Yangaan ñëpp, Ablaye Sène, Mbaye Bane ñëpp, waaw. En même temps ñëw Castor woo, waaw, ñoom Modou Bane, gaay yëpp daal, xam nga boo limee daal doo motal benn instant, waaw.
Kon Abdou Naar kon ñoo ngi koy woo rek mu lijjanteel champion bi combat ngir mu mën a tooyalaat xaftaan bi daal.
Waaw, loolu moom dafa am, ndax ñu bari dañ ma wax ne mënoo nekk ci Abdou Nar to bëréewoo, lu waral lool noonu? Ma ne ah, xëy na combat mënagul ñëw rek, mais moom boog na ma bëre sax benn instant.
Moo ngi ci béy waaram daal.
Waaw, instant yi waaw, muy ci waaw.
Kon Abdou Naar borom Yoff, taxawal ci loolu noonu. Kon naka balaa ñoo tëj, naka nga gisee liggéeyu Lutte TV ci làmb?
Waa Lutte TV moom xanaa di leen ñaanal ci kaw ci kanam rek, dem ba mu nekk ci ay télé télé télé, waaw, ñoo moom même foo mën a nekk daal, Lutte TV daal ñuy feeñal lépp daal beneen saa nii, di leen ñaanal rek ci kaw ci kanam rek ci lu baax.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Ay ca Pape, ñoo nga keneen rek, Basirou. Am na nag ñoo xamante ne bu ñu ko gisee dinañ ko xàmmee, ancien gloire la moom, daa fàq daw jàngale ji bàyyi làmb ji. Basirou lañ koy wax, maa ngi lay nuyu.
Ça va, maa ngi lay fay Boucar. Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Tey moom bésu mbégte la, franchement nous sommes très contents, waaw.
Tey ñu seet si seen champion rek, ngeen seen dëkkandoo nekk ndaw ne si làmb ji, ngeen dëkk ak moom tey, naka ngeen di dundee ak moom?
Non, pour woon la ne champion, suñu champion bi, mais man avant may wax si champion bi, man damay wax si Lutte TV d'abord, parce que dafa ne le meilleur site du Sénégal. À travers Boucar kenn dematul stade. À travers Boucar lamb bu am dans le Sénégal nga am ay renseignements, fi ngay toog Boucar dem ak coono bi yëpp séddale ko ñëpp jot si. Donc avant may wax si mbër mi, yow dama lay gërëm, sant la. Te nag aussi je lance un appel, séeréer yeeg olof yeeg ñëpp ñi nekk si lamb ji, yow dañ la war a ñaanal, santal, sant la, gërëm la, parce que franchement à travers vous tey ñëpp a ngi dund lamb. Man du ma buuji sama kër, damay toog dugg Lutte TV xool li xew ci jamono, waaw.
Seen mbër bi, champion bi.
Kii di Garga champion la, xanaa di ko ñaanal yàlla, parce que il est sans façon, bëgg na li muy def. Moom nee na Yékini moo ko dugal si làmb, mais man dama koy confirmer, parce que Garga bi mu jógee Mboyeen ñëw Dakar, man ci moom laa nekkoon. Ku baax la, ku mën a bëree la, ku bëgg bëree la, mais xëy na les chances diffèrent, dafa amul chance ak aussi jàppale bi des fois day xaw a manqué. Mais imagine toi quelqu'un qui quitte Mboyeen pour venir à Dakar uniquement di entraîner, mais comme li nga def nii, Bu fekkente ne journaliste dañuy def noonu di wàcc di fekk mbëri seen kër di leen di dimbale, parce que li vision bi moo si ëpp solo. Mbëri yi dañoo entraîné entraîné ba sonn, mais mënuñoo feeñ parce que kenn gisul leen. Waaw, mënuñu bëree parce que kenn gisul leen. Promoteur yi fi ñu toog lañ toog. Léegi ku si amul xaritu journaliste wala nga xam am xaritu kii promoteur, doo bëree. Donc fi ñu nekk ni affaire, nous lançons un appel na nit ñi xool ñi nga xamante ne bëgg nañ bëre, ñu dimbal leen teel rek tax, parce que fii moom lu fi nit def rek da nga war a xool sa diggante ak sa borom. Waaw, ñu dimbale mbëri teel rek tax, waaw.
Kon ban nga ban loo koy ñaaxee ci li ko dese ci carrière am?
Non, kii moom li ko xanaa di ko ñaanal Yàlla, mais du ma ko ñaax parce que bu fekkee jom am na ko, bu fekkee yar am na ko, bu fekkee mën a bëri am na ko, mais li ko manqué mooy la chance ak aussi visibilité comme li ngeen def ni yéen waa Lutte TV. Bu fekkoon ñëpp ni nga koy def, sept combats, cinq victoires, deux défaites, loolu c'est une bonne performance. Palmarès bu baax la am. C'est un débutant nag, waaw.
Kon ñoo ngi lay jaajëfal.
Ok, jërëjëf Boucar.
Ay ca Pape, ba léegi rek beneen champion nga nii, kii itam xam naa ne gars yi ràññee nañ kii la ñuy wax Hôtel Dior. Hôtel, maa ngi lay nuyu.
Boucar, maa lay fay.
Hôtel, foo réer?
Maa ngi fi de.
Da ngaa raar de.
Maa ngi ci ruq bi de, di entraîner, di préparer chaque jour. Waaw.
Yow tam ne daa mel ne da ngaa année blanche.
Non, man bu ma gijee bëre yàgg na, mais man moom.
Est-ce que du combat Linguère nga mujjee bëri sax? Xaw ma Daara Jolof.
Daara Jolof laa mujjee bëre, mais Dakar fii victoire laa fi mujjee. Waaw. Boucar, maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp, waaw. Di nuyu fi ma dëkk, man boof laa dëkk. Di la nuyu yow tamit, sama rak nga, parce que maak yow ñoo dëkk. Yaa ngi dégg, di nuyu sa grand frère Diène. Di nuyu borom kër gi fii, du ma fi gan. Gara am du naar mën na maa seede Saalum. Fii laa doon tagg ngemb ci koñ bi di am ay combat. Ñu may jox ay kaar, di ma jox ay tiset. Yaa ngi dégg, bon Garga bu ma woowee fii ne ma dañoo am fii émission, damay am confiance. Xam ne gara bi lu mu ma doon jàppale demb, lu ko raw mën na koo jàppale Garga, parce que ci këram la nekk, waaw.
Loo ñu mën a wax ci Garga?
Garga sama boy la, mën naa wax ci moom lu bari, parce que guddi ak bëccëg ñooy ànd. Léegi lañ taxalikoo bu ñu jógee entraînement nii. Bon, xam nga ne kooku Garga dem na ba géej gi sax, ku ko gisati muy physique da nga koy daw. Bon, xam nga ne kooku warul toog moom te bëriwul. Xam nga bon lambu ji comme ça lu mu doxee, boo déggee muy naan lambu ji doxul, loolu moo tax lambu ji doxul, parce que lambu ji champion yaa ngi fi. Xam nga maa ngi ni toog, kañ laa gëj a bëre?
Waaw, du yoon de.
Ah.
Yaakaar naa bëri nga lu war a mat 14 combats.
Am na ay 14 combats ci arène bi. Dem naa toog fii ba ñu wax hôtel Dior Sa Thiès dañoo war a bëre. Ay Ama Baldé damaa war a bëre ak ñoom. Toog ci ay victoire te mënumaa bëre, pour lan? Am naa doole ji, am naa fit bi, dëkk bi ma dëkk dëkku cosaan la. Chaque jour bu ma jógee ñu jóg. Bon, war naa mën a bëre. Waaw, mais maa ngi sant Yàlla, parce que loo gis rek am na loo buy yàqu sax da ngay yaakaar ne day yàqu, fekk na Yàlla day defar. Maa ngi nuyu sama benn grand, sama patron la sax, Moustapha Tall. Xam naa après incha Allah da nga ko seet si. Moom chaque jour instant nii dafa taxaw pour ma bëre. Parce que daf ma ne man ren moom boo bërewul, man lu may def dama koy bàyyi. Damay def pour le tout nga bëre. C'est que tamit man xam nga lan mooy problème bi, man neexumaa ñeme. Xam naa yow booy nga, am na samay combat yoo xam ne seetaanoo ko booba xele nga. Yaa ngi dégg? Mais man combat yi ma bëre yëpp, ku ci nekk bu arbitre soufflé maa ngi sa kaw. Xam nga mbër moomu neexul bëre. Yaa ngi dégg? Te ba léegi man loolu maa ngi koy xam naa ñu bëri xamuñu, mais retour bi après ci la ñu comprendre.
Incha Allah.
Waaw.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Daal bëgg naa ñu dëggal seen bopp. Champion Du ma ci tudd benn mbër.
Jël champion yi.
Promoteur yi daal benn affaire laa leen di wax. Man ci côté yëpp, promoteur lu mu soxla essay ni pare naa côté boobu.
Incha Allah.
Combat laa soxla, kuñ ma jox ma defaral la bagage dem sama yoon.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Ok, maa lay bégg ah. Jaajëf.
Ay ca Pape, ba léegi rek ñoo ngi ak ki nga xamante ni tey mooy Abdou Nar rek. Mu mel ni mbër bi tey il est sous sa tutelle, maanaam ci këram la ne, moo ko yor. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu yéen tamit bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm si li ngeen def nii, di leen féliciter, di leen encourager.
Seen boy bi nekk fi daal daanaka 2 at bëriwul, maanaam tey blocus bi pour yéen fan la?
Waaw, loolu moom lañ xamul, parce que donc moom sax parfois maa ngi siy waxtaan ak moom, parce que man tamit moo commencé suivre après mu xam ne làmb lay def. Maa ngi ko doon wax man de am na ñu ma xam sax naa la boole ñoom et tout, mais xam nga par exemple comme ni ñu wax léegi làmb ji, mën nañu wax ne mbër yi dañoo bari macha Allah te combat yi bariwul, mais ñun ñu ko jaarale Yàlla rek, donc Yàlla may ko combat te lépp loo xam ne donc boobaa mën nañ ko te nañ ko def pour jàppale ko incha Allah.
Yéen ñi nga xamante ni tey en tant que acteur politique tey, naka ngeen di mën a def pour promouvoir la lutte, pour dimbale ndaw yi, parce que gis nañ ne jeunes yi si adonné wu dafa bëri?
Waaw, xam nga ñun tamit mënuñu ñëw rek jàppale ñi, mais li ñuy def ñun au niveau de la commune mooy mbër mu nekk Yoff rek di bëri, dañ lay jàppale. Assister la si ay bus, assister la donc si ay t-shirt, mais la donc jox la une subvention pour gën la jàppale si li nga xam ne moom nga def, parce que ñun loolu lañ am pour jàppale. Donc di leen ñaanal Yàlla rek, comme ni ñu ko wax, donc Yàlla may leen ay combat.
Makumba Sow, waaye ñi Saalum lañ xam. Père, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen delloo seen wàccuwaay.
Seen boy bi toog ay 2 at bëriwul, nekk ndaanaan, lu waral loolu?
Waaw, mais li ko waral yëpp mooy xëj ne Yàlla rek, parce que ñun am nañu ay relation yoo xamee ne ku mel ne ki tey Lamine Samba, suñ ko oowoon léegi nekk kii day bëre, mën na ko tël combat, mais Lamine Samba tëggul ab combat. Ay vieux Thierno Ndiaye tëggu ko, Lamine Thiam Dogo tëggu ko, mën naa la limal ba ñu jeex. Ñoom ñëpp dañoo am ay relation yoo xamee ne guddeeg bëccëg dañuy gise, heure bu ñu xewlee dañuy ñëw si ñun, ñoo ñoom ñooy nekk. Bu fekkonte ne loolu rek moo may combat, ma xam ne kii dina bëre ba dee, mais loolu du may combat. Mais dëkk déglu naa seen waxtaan, bu fekkee loolu rek mooy may combat, dina bëre ba doyal. Na am jom, am fulla, am fayda rek, un point le trait. Bu fekkee loolu rek la, dina doyal si bëre.
Est-ce que moom il est assidu? Est-ce que respecté na entraînement? Est-ce que bëgg na affaire sax li muy def?
Waaw, loolu moom mën naa ci seede. À partir de 20 heures rek maa ngi ci kër gi, mais moom bu ñëwee rek, su ma nooyee rek dinaa xam ne entraînement la jaga. Ku ko respecté la moom, respecté na ko trop, wax dëgg Yàlla moom.
Kon loo koy ñaax rek li ko dese?
Man kay li ma koy ñaax yëpp mooy mu doole entraînement. Ñun lépp lu ñu mën a def pour am combat, bu fekkee si ñun rek la des, bu soobee Yàlla dina am combat. Bu doon suba suba suba, seen émission bi bu jàllee suba suba, mun wóor na ma ne su jàllee, bu fekkente ne li may wax nii déglu nañu ko, ku mel ni ki Lamine Samba dégg na ko, wala Vieux Thierno Ndiaye, bu fekkee ñoom ñoo koy may combat, suba mu am combat. Lu leer laa lay wax.
Kon ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax kay.
Ca Laay Seck, foog naa ne moom moo yor bagage yi. Laay, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Ok, salaamaaleykum, bisimilah. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonant bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ, sëriñ Mamor Mbacke, di leen sant yéen ñi, di sant sunu patron bu baax, di sant sunu grand hôtel moom mi ñuy roy ci làmb, di sant caat mi ñu àndal nii, moom miy jàpp ci bagage bi bu baax a baax, di sant waa Mboyeen ñëpp ñi nga xamante ne ñooy jàpp ci combat yi, ñoom lañ am, ñu ngi leen di ñaanal, di sant ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn, di sant waa groupe bi comme ni ko gars yi di wax rek, cat ba cat, su ma limee li may juum mbaa du ma motal. Di sant waa Colobane, sunu grand yu baax yi ak sunu génération bi yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant waa Castor, di sant itam sunu boy yu nekkal fii Yoff ñi nga xamante ne ñooy jàpp si combat yi bu baax a baax a baax.
Mu mel ni gëj ngaa toog ci mukaay, lu waral loolu?
Waaw, loolu moom yaakaar naa comme lii sama grand bi wax rek, yaakaar naa du ci ñun moom. Waaw, ndax ñun moom bëgg nañ bëre. Waaw, boo gisee daanaka loolu moo tax awaasu tabaski bi ñu jëloon ko ndax géej a bëre. Waaw, ndax awaas boobu naa la ne am na mbër yu bari ñoo xamante ne dem nañ si ñoom, ñu ngi doon bañ awaas boobu ndax ñii ñemewuñu mbër moomu, ñii problème mu maanaam kase bi ndaw si ñoom, mais dañoo jël risque pour ndax sa waay mën a bëre daal, moo tax ñu jël combat boobu noonu. Waaw.
Kon loo koy lii rek daal, loo koy conseillé waat rek?
Ñu koy ñaax, waaw, mu gën a góorgóorlu rek ci entraînement bi. Sa waay moom ku ko gis moom xam ne moom mu ngi ci entraînement bu baax a baax. Instant daal combat lañ bëgg daal, waaw.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.